Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki Tivaouane Peulh, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor bi ñu nekk wala ci weeru koor bi ñu génn si ñi wari tey. Di rafetlu caporal mi nga xamante ni moo ñëw ziar si ñu si daara ji, di ñu baalu ñëpp ak di baalu parents yëpp ak parents d'élèves yi, di baalu sëriñ daara yi ak di baalu imaam yi ak di leen wax ne julli nañ si jàmm. Ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala li ñu jot a woor si weeru koor gi yëpp mu nangul ñu ko, waaye ginnaaw bi mu ñu ko nangulee tamit mu dencal ñu ko ba keroog ñu koy wuyu si fekk dara yàqu ci. Ñu ngi rafetlu teewaay bi ak ñëw bi yëpp, ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral leen ci liggéey bi ngeen di def ci daara yeeg ci école yeeg côté yëpp yéen a ngi fay dem, mu nekk lu am solo. Yal na leen Borom bi dëgëral bu baax a baax.
Teel a julli la ngay wax borom, la ngay wax julli bi?
Waaw, tey leen julli, am nañu julli tey, am nañu julli suba, comme ni ma ko waxee woon démb ci télé bi rek. Ku nekk am nga ci foo téye, am nga dalil. Ki julli démb ak ki julli suba lépp benn la. Lan moo am sens rek, ñun ñëpp nañ ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu ñun lii ci jot a jaamu. Beneen tamit ñu xam ne fête bi feetu jullit la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ndax moom bi mu ñëwee Médine mu fekk yahudi yi ak nasaara yi ñuy am seen benn feet ñu koy feetoo. Bi loolu noonu amee nag, mu ñaan Borom bi na ko utal ñaari feet. Borom bi utal ko ñaari feet, muy Korite ak li nga xamante ne moom mooy Tabaski. Te boo xoolee ñaari feet yëpp, benn xeetu jaamu Yàlla mooy ñëw ba pare feet bi ñëw. Bu fekkee Korite bi dañuy woor ba pare Korite bi topp si. Bu fekkee Tabaski nag mooy weeru aj, ñi nga xamante ne ñoo dem aji ak ñi nga xamante ne ñoo nekk fii. Bu aj bi jeexee nag ñu toftal ci li nga xamante ne moom mooy Tabaski. Kon loolu noonu lu am solo la, maanaam xeetu jaamu Yàlla yi yëpp, feet yi yëpp feet yu am solo la. Xefe maanaam bésu lekk la ak naan ak feexal sa xol ci lu dagan ak tamit di tudd Borom bi subhaanahu wa taala.
Mais imam, noo gisee ñaari feet chaque année, chaque année mu kii, yow en tant que kii, noo gisee?
Waaw, ñaari feet yi moom ni ma gisee, suñu amoon li ñu gënal moom ñëpp ay julliloo, ndax ñu wone suñu doole, te loolu noonu mooy jubluwaay bi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lan la digle si wàllu julli? Boo gisee mu ni sax booy dem di julli ji iid, Korite wala Tabaski, boo jëlee benn yoon di dem, sooy ñëwaat jëlaatal beneen yoon bi, ngir lan? Ñu wone suñu force ak suñu doole. Te ñun ñëpp xam na ni jigéen bu gisee deret boobu muy gis weer bu jot, dañ koy tere mu dem si jàkk yi. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feet bi nu mu màggee ak nu mu amee doole ak li muy wonee doole lislaam, da doon wax jigéen ñi sax ñi nga xamante ne dañoo gis mbaax nañu dem fekkee li nga xamante ne moom mooy julli bi. Su ko defee ñoom bu ñëwee ñu toog ci benn côté ñuy déglu li nga xamante ne moom mooy waaraate bi. Maanaam ñaari julli suñu amoon lu ñu gënal moom, maanaam mu nekk benn. Waaye nag comme que ku nekk rek am nga foo téye, te fi nga téye tamit am nga si loo sukkandiku, am nga si dalil. Jubluwaay bi rek mooy lan? Ñun ñëpp Yàlla nañ Yàlla nangul rek. Waaw, loolu daal mooy samay kàddu ci loolu.
Macha Allah. Mais daara ji, ñu fekk la ci daara yu bees, affaire yooyu noonu, yow mën nga ñu see ñëwal tuuti ak daara bi ñoo fi nekk?
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon rek, ñun moom comme gars yi ni ñu koy wax, ñu ni ñun dañuy jël ay risques rek. Sama gars yi loolu lañ may wax. Waaye nit ki boo amee mébét bu sori, ngay yootu lu sori, yenn saa yi foog nga jël ay risques. Bu ñu amoon li ñu gënal moom du ñu, ndax boo xoolee ñu ngi dajale ñetti kër. Bii mooy bu bees bi, bii biñ ko amee léegi matul weer. Lan mooy jubluwaay bi rek? Lan lañ bëgg rek mooy xale yi nekk ci ay conditions yu baax, ndaxte bari na ci ay daara yoo xamante ne maanaam mën na yàq image u daara. Boo gisee tey ñu bari image u daara yàqu, lan moo koy waral? Ci wàllum yorin bi la. Maanaam yow mi nga xamante ne yow yaa yor daara, bul basé wul ci parents yi li ñuy fay rek, wala bu fekkee yow da nga siy ut xaalis, su boobaa rek da nga koy teg ci suuf. Ñun nag jubluwaay bi ñu am mooy lan? Résultat bi ci kanam la. Moo tax ay sacrifice yu bari lañ siy def, waaye ànd ak si suñuy xarit ak su ñoo xamante ne ñu siy jàppale ba nga xamante ne dinañ mën a réagir lii nii yëpp. Jubluwaay bi daal mooy xale yi nekk ci condition yu baax.
Mais ñu gis ne da nga ber góor ñi ak jigéen ñi, lu waral?
Waaw, xam nga daara dafa bari li nga xamante ne moom mooy fitna, te xam nga comme internat ay góor ak ay jigéen fu ñuy fanaan, loolu danger bu rëy la. Rawatina ñun ñuy jàngale diine, li gën daal mooy nga beral jigéen ñi seen place, nga utal leen sax ay jàngalekat yu jigéen. Góor ñi tamit nga beral leen seen place, utal leen ay jàngalekat yu góor.
Maanaam boole góor yu jigéen, maanaam ay góor ak ay jigéen ci benn daara, loolu moom risque bu rëy la, ndax loolu lu ne mën na fa xew te gàllankoor bu ne mën na fa am. Loolu daal moo tax ñu xalaat ni loolu moo waraloon at yu bëri parents yi ñu naan ma lan moo tax doo ut daara jigéen, daara jigéen. Man leen daara jigéen dafa am lu mu laaj. Moo tax Yàlla dimbali na ma ba sama soxna moom moo géré daara jigéen ñi. Ba pare ñi fay jàngale tamit ay jigéen la. Foofu daal këru jigéen ñi la, fii tamit muy këru góor ñi, waaw.
Te mën nañoo xam xayma ci ñaata ndongo daara ñoo xam ne yaa leen téye am?
Waaw, ñaata?
Ndongo daara.
Waaw.
Yoo xam ne ñu ngi ci loos lu yoo xamante yooyu yaa leen di jàngal li nga xam ne mooy alxuraan.
Waaw.
Ñetti appartement yi boo doon xayma.
Waaw, boo xoolee ñetti appartement yi, bu fekkee daara jigéen ñi moom yàggul, boo xoolee ñi fa nekk 19 lañ ni mooy jigéen ñi. Bu fekkee ñaari kër yi mooy bii, am na beneen bu nekk CEM bi, kër gu nekk 45 ndong moo fa nekk. Boo ko boolee su ma jóom muy 90, maanaam 90 ñoo nekk fii, maanaam 45 ñoo nekk fii ci kaw ak ci suuf. Bi nekk CEM ba tamit 45, fële ne jigéen ñi 20 ñoo fa nekk. Waaw, noonu lañ ko liiwee daal, waaw, yaatalee daal.
Yaak mairie bi la moo nekk seen liggéey wala mosoo la am benn liggéey boo xam ne seq ngeen?
Mairie bi?
Waaw.
Liggéey mel nan?
Maanaam jékki-jékki rek ñëw ci daara yi, amul ñu fi bàyyi wala jàppale leen, laaj leen la mooy seen condition yi genre.
Ah, loolu day gisaguñ ko, gisaguñ ko nag, mais ñu ngi ñuy dikk, ñu ngi ñuy dikk, mais ba léegi daal gisaguñu. Man daal li ma waxoon rek loolu laay waxaat, te loolu maa ngi ko waxoon 2019, su ma juumul laa ko waxoon. Ma ne man liggéey bi moom, ñu bëri ñu ngi may woo pour ma génnee ko ci biti, ñu ne dinañ ma jox suuf foofu, moo ay financement andi ko foofu, ba Saint-Louis rek moo si mujj. Waaye man ma ne li ma am, li ma gënal lépp lu mënti am, fekk naa ko def fii biir Tivaouane Peulh, fi ma juddoo, yaroo, jàngee fii, loolu moo ma gënal. Waaye nag su ma demee nag bu topp location yi muy continuer, bu continuer, bu yàggee moom damay toxu ma dem de, ndax foo nekk gars yi dinañ la fekk foofu. Waaw, loolu moom xam naa ne at bii moom bu jeexee gisuma dara, soo moytul damay toxal daara ji dem Saint-Louis, nga may fekki foofu, waaw.
Parce que ñu ñëwaat ci daara bi. Daara yi, ku gis daara wax ay jàngalekat.
Waaw.
Te jàngalekat yooyu yow yaa leen di fay.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñu wax côté boobu nu muy demee?
Waaw, xam nga daara nu muy demee sax, bu fekkee yor nga ay ndong, nga yor leen tolloog ay 7 ans wala 8 ans, day dem ba ndongo yooyu dañuy wàcce alxuraan mokkal.
Macha Allah.
Fekk yow yaa leen defal formation boo xam ne ni ñu yoree xale yi. Léegi su boobaa yow sax du laaj ngay am jàngalkat yu bëri, maanaam ay groupe lañ leen di def. Maanaam tey boo xoolee kaamil bi nu mu bëri, comme tey nga ne ñeenti xisib yi, yow mii laa, yow jox naa la 20 boy yi, yow yaa leen yor loolu. Su ko defee chaque semaine yow da ngay ñëw di contrôler. Waaye teewul nag am nañ ay jàngalekat, waaye nag yor nañ ay groupe yoo xamante ni groupe bu nekk dañ jël benn magu daara ñu jox ko mu gérer groupe boobu. Su ko defee mercredi bu jot groupe yooyu man damay jaar yooyu, xool njàng mi nu muy demee, ndax mu ngi sell, ndax mu ngi avancé, lan mooy gàllankoor yi ak yu mel noonu. Noonu lañ nekk di doxalee si daara yi.
Kon bu ma déggee ne daara bi am na organisation, yow moom sa jàngale am na organisation.
Am na organisation, waaw, dëgg Yàlla. Ndax lan moo tax? Ndax daara moom ak lu mu mënti doon, lan mooy tax mu dem rek, laajul publicité yu bëri sax, defal résultat rek. Soo defee résultat bi, yeneen parents yi ñoo lay andil seeni doom. Te gis nañ ni alhamdulilah, ñuy sant Yàlla. Am na ñoo xam ne ñoo ñu jiitu woon si liggéey bi, mais jamono ji ñun ñoo leen féete si kanam. Nekkul suñu mën-mën nag wala, waaye tawfiq bu ñu Yàlla defal, ndax ñun suñu dund yëpp si daara lañ ko def. Xam nga koo xamante ne sa dund yëpp ci daara nga ko def, si nga juddoo, si nga yaroo, si nga jàng ba toll fi nga toll, du yem ak koo xamante ne dafa dem jàngi ñëwaat rek ne xaaral ma ubbi daara nekk ci. Ñooñ du ñu yem, ndax expérience ki bi nit ki di am, ki dund si biir terrain bi, du yem ak ki nga xamante ne dafa dem jàngi rek dund ko mu ñëw ubbi daara. Te Yàlla dimbal nañu, am nañ expérience bi ba pare tamit am nañ ay conseils yoo xamante ne ñooñu sut si wàllu loolu, dañu jokkoo ak ñoom ba pare ak ay séminaires yu ñuy def ak yu mel noonu. Dañuy def ay séminaires yuy durer ay une semaine, ay 15 jours, 2 mois, yooyu yëpp dañ koy def. Yooyu yëpp lu aju xale bi, nan nga koy jàngale, nooy dugalee si moom xam-xam bi, yan condition lay am, affaire yu bëri yu sew yoo xamante ne daal su ko bëggoon yaatal fii mën na jël temps bi. Waaw, ndax xale bi dañ la koy andil mu am âge de 7 ans. Léegi wi nag yow nan ngay def ba nga dugal si moom ba mu mën liir, loolu liggéey la. Waaye da ngay gis benn ndongo nekk ci daara yàgg fa, fekk demul fenn. Yenn saa yi du nekk si ndongo bi, si jàngalekat bi lay nekk. Loolu moo tax li naan al hikma, te tubaab yi naan pédagogie, dafa am solo.
Maanaam jàng ak jàngale yemul. Maanaam du ku jàng rek mën a jàngale. Loolu xam naa ne ñi jàng tubaab sax xam naa ñoom xam nañ ko.
Waaw, mu ngi yëngal boppam.
Ousmane Dia, waaw, macha Allah, ñu koy ziar bu baax.
Mais ñu gis ne xale yi tam tout le temps baaxul nga koy tëj parce que mën na psychologie beeg affaire yooyu.
Waaw.
Est-ce que am ngeen ay jours yoo xam di ngeen génne xale yi defal leen genre loisir, ay EPS ak genre yooyu?
Ndax xale yi duñ
Parce que ku wax daara da naan daara yi dañuy tëj rek ñuy jàng.
Loolu la ñuy wax.
Loolu laa bëgg nga leeral.
Gisoo booy tiital si, am na ñoo xam bu ñuy tiital si doom la yóbbu daara de. Gis nga di ko tiital, di ko ragalee daara. Mais fekk loolu noonu daara du kaso du dara. Maanaam xale yi am nañu ay jours ñuy génn, te boo duggee si daara bi dafa saalib am na ay télé. Maanaam fu ne defal leen seen télé ñuy seetaan ay Mickey, di seetaan même championnat yi bu amee dañ leen di taalal ñuy yëg liy xew ci biti. Football bu amee lenn daal lañ du seetaan fii mooy bëri.
Lamb.
Lamb.
Lamb neex na.
Loolu moom duñ ko seetaan fii.
Lamb neex na.
Mais dañuy seetaan football, di seetaan yenn film yi, di seetaan Mickey yi pour seen xel yi bàyyi ubbeeku. Mais boo gisee ñu naan tëj xale bi baaxul, yenn saa yi mooy tëj xale bi, xale bi du am fu mu génnee, du am fu mu fooyee, loolu noonu, loolu mooy waral xelam du tëju.
Loolu moo amul.
Waaw, mais loolu moom alhamdulilah, loolu moom amu fi, jotu fee am.
Tàggatoo gu mujj gi wala Ousmane Dia nee na am na lu mu denc wala.
Waaw.
Ginnaaw bi ñu la ziaree.
Waaw, di la ziar, waaw.
Di wax ne macha Allah, waxtaan bi am na xidma.
Macha Allah.
Ko waxee. Léegi ginnaaw bu ñu xoolee situation Tivaouane Peulh, li ñuy wax délinquance juvénile bi. Ndaw ñi bëri na ñoom xam-xam, mais 90% yooyu ñoo sànq. Ñu ngi ci ñi nga xam ne jarul tudd. Donc la mooy nekk taxawaay ginnaaw waajur yi, borom xam-xam yi ne mel ni yéen. Moo nekk seen taxawaay pour ndaw ñi orienté leen ci yoon bi nga xam ne mooy kii.
Mooy yoon
Boobu mooy question bu njëkk bi. Beneen bi mooy tey daara yi, ñu gis ni nit ki mën ko tëj comme ni ko demal waxee, muy jàng alxuraan, di jàng xam-xam. Mais maanaam du bokk ci, c'est-à-dire du tegu ci jamonoom. Maanaam du comprendre jamonoom.
Dëgg la.
Ni temps bi di évoluer. Te loolu mën na nekk gàllankoor ci diine bi. Parce que maanaam ki nga xam ne amul xam-xam du mën taxaw défendre diineem. Ñi jàng nasaraan wala ñeneen ñooy taxaw diriger ñu. Loolu mooy gàllankoor diine bi.
Dëgg la.
Te yéen aussi lan mooy nekk seen combat aussi ci côté boobu nga xamante ne ñi nga xam ne ñooy ndaw lislaam yi, ñooy nekk ci kaw di décider ngir lislaam bi.
Décider, macha Allah.
Loolu mooy ñaari question.
Macha Allah, Ousmane, andi ay question yu am solo, yu am solo solo. Bu jiitu bi mooy démb rek moom moo si mujj. Am na ay koñ yooyu dugg, da ngay fekk gars yi toog yor affaire bi. Waaye Yàlla def mu dimbali man, gars yi dañ ma rus bu baax. Lu ko waral nag mooy jëflante bi may jëflante ak ñoom. Ndax am na si ñoo xamante ne ñu ñoo bokkoon génération. Man dama doon football, ama football nawetaan ba sonn. Léegi ñoom bàyyi nañ yoon bi, ñoom topp mbir yi. Am ñoo xamante ne samay rakk lañ, mais ñoom bu ñu ma séenee sax da nga gis dañuy daw làkkatu. Man tamit damay jëflante ak ñoom jëflante yu rafet. Ndax xam nga lan moo waral loolu? Ñun waruñu leen daw. Ba pare tamit comme ñenn ñi ñu leen di waaree di wax yow boo deewee ci lii ak lii, loolu day tax ñu bañ la. Léegi foofu lan mooy xikma bi? Mooy yow de da ngay dem fekk leen ci terrain bi, nga toog ak ñoom jotaay, ngay waxtaan ak ñoom. Yenn saa yi boo amee dara nga génnee nga jox leen. Su ko defee ñoom buñ la rusee dañ lay déglu. Waaye bu fekkee yow dem nga ba kersa boobu nekk sa diggante ak ñoom, fuñ la séenee daw, yow mëntoo leen convaincre. Waaye nit ki fii ak yaa ngi wax ak moom mu lay déglu rek, yow mën nga am si moom lu bëri. Beneen tamit lan mooy waral yenn yi si côté diine yi, am na ñoom dañuy yàkkamti. Maanaam nit ki mel na nii rek nga bëgg ko dindi léegi, déedéet. Am na ñeneen ñi tamit mooy xamuñu fan la ñu war a waxee. Xam nga dafa am ñaari mbir: nit ki kañ ngay wax ak nan ngay waxee ak foo koy waxee, muy ñett yoo xamante ni bokkul. Genre yooyu nag boo ko ñett yi nag boo ko bu nekk boo bàyyee yoonam rek pour nga convaincre nit ki day jafe. Kon comme man damay waxtaan ak ñoom, damay toog ak ñoom, damay romb sax ñu may balak: "Oustaz, da nga bëgg ñaata nga soxla, ñaata nga soxla?" Ñu ma koy wax. Mais si biir communication bi damay waxtaan ak ñoom ba ma xamante ne am na si ñoo xamante ne bu mu leen toppee topp leen rek, bu yàggee même bu ñu bàyyiwul dinañu wàññi. Côté boobu moom loolu laa si am si tontu. Beneen bi tamit, ñun comme suñu genre daara yi, am nañ ci benn daara bu nekk Bambilor, mu ngi tudd daara Amaana. Daara boobu ay jirim la ñuy jël, ñu seen yaay yi gaañu, seen pap yi gaañu. Am na sama benn rakk mu nekk foofu. Daara boobu ñu ngi ko ubbi 2012, samay xarit ñoo ko yor. Waaye ñun lan mooy suñu combat? Ñun suñu combat mooy comme tey gars yi féete si nasaraan bi, ñun ñu féete côté alxuraan beeg yu mel noonu wala xam-xamu diine bi. Ñun dañu bëgg former suñu ndaw si biir daara ji, jàngal ko alxuraan, jàngaleel ko nasaraan beeg yépp ak lu si aju wàllu informatique yépp. Ba Yàlla dimbali nañu Bambilor 2020 bi, suñu ndongo daara mooy meilleur élève commune Bambilor. Te mosul jaarul primaire, moom dafa dem direct def candidat libre am entrée en sixième.
Ren mu ngi def BFEM. Te xam nga prof yi tamit ñu seede si moom lu rafet. Ñoom nee nañ bu gaa yi génnee récréation foofu si classe, comme tey seen école nii rek, bu ñu génnee récréation, moom booy ni ñuy def nii di bëri yooyu, non, non, moom day génne kaamilam muy réviser. Léegi gaa yi laaj kii kan moo ko defalal formation bi, léegi ñu lii daara moom moo ko ko defal. Maanaam tey daara yi am na si yoo xamante dañ ko moderniser, ndax xale bi tey boo ko jàngalee wàllum diine kese, jàngaloo ko yeneen xam-xam bi, moom day génn si bi. Te jamono yi lépp lañu war a jàng, côté diine beeg côté yépp. Moom mooy waral boo génnee si biti booy wax, sooy wax ak ñu jàng tubaab, xam nga tey jii man su ma toogoon tey ñiy jàng nasaraan, man beneen comportement laay yor ak ñoom. Bu ma demee jàng dem ñiy bëre, beneen comportement laay nekk ak ñoom. Léegi nag loolu lan moo la koy may? Doo yem si benn mbir. Moo tax comme suñu daara yi jamono ji, gisoo maa ngi lay wax, am nañ fi booy yoo xamante ni te par ñaari classe la ñuy boole, CI CP benn année lañ koy def, CE1 CE2, maanaam si biir 3 ans bi dañuy dem def entrée en sixième. Léegi nag bu ñu demee fële nag, bu ñu amee école bu baax, da ngay gis booy ay notes yu baax la ñuy am. Voilà, moo tax nag ma naan la fa ngeen jàppale ñu genre école yooyu, ngeen defal ñu ko fii, nga xam ne duñ jël suñu doom yi dina yóbbu fu sori daal. Waaw, incha Allah loolu la. Jërëjëf.
En tout cas daal ADEPT moom, à partir d'aujourd'hui partenaire la ci daara.
Non, jeex na. Non, damay dem foofu, man maay dem, ndax man maa soxla, man maay dem. Incha Allah.
Oustaz, lan mooy nekk kàddu gu mujj gi? Gannaaw bu ñu santee sax mbokk bi.
Waaw, moom kay bëggoon naa muy jël si kàddu. Waaw, moom xam naa ne dina ñëw jël kàddu. Sama kàddu mujj mooy, yow dama lay ñaanal, ndax xam naa li nekk sa biir xol. Ndax xam naa ne fu bëri yaa ngi fay dem di joytu wàllu daara yi, rawatina suñu daara ji. Yal na Yàlla dëgëral. Beneen bi tamit, sa oyof bi nga oyof mooy yow ñëpp ngay bàyyi xel. Loolu tamit lu am solo. Gis nga doomu aadama, gis nga boo wàccee sa bopp rek, Yàlla da lay yëkkati. Ak daraja boo mënti am, foo war a wàccee sa bopp rek, wàccee sa bopp. Foo war a yëkkati sa bopp tamit, nga yëkkati sa bopp. Moo tax leen lay ñaanal rek, Yàlla na Yàlla guddal say fan, mu barkeleel la liggéey bi. Ñun am nañ yéene boo xamante ne dañ ko bëgg def surprise ci wàllum liggéey bi, ndax xam nañ ni am na ay matériel yoo soxla. Mais ba tey dañ noppi rek, gis nañ yaa ngi publier di wax, mais am na loo xamante ne dañ ko bëgg a def, fekk mbégteel mbetteel lay doon. Incha Allah di ñaanal waa ADEPT, ñaanal Ousmane bu baax. Ñu ngi yàgg naa dégg turam nag, gars yi di wax si moom wax ju rafet, ba pare di wax si école bi lu am solo. Moo tax daal xam naa ne comme li nga wax, comme andil nga ñu ko ba fii, jël naa numéro. Incha Allah dinañ gën a yaatal bu soobee Yàlla. Incha Allah. Non, li nga def ni kay xam nga ko, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, suñu mbokk yi nga xam ne yéen a fi teew si, muy Seydina Ousmane Sow ak ki nga xam ne moom mooy Demba Ka. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Jax kenn du ko fi tudd heure bi, Yàlla tere. Waaye di rafetlu seen teewaay fii nga xam ne moom mooy suñu daara bi, di daara Imam Aboubacrin Diallo rahimahullah. Yàlla na ngërëm Yàlla tott ci kawam ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal fu mu nekk yépp. Gannaaw loolu, di rafetlu li nga xam ne moom mooy seen tànk yi nga xam ne moom ngeen jéggi, moom ngeen jéego ba yegg si fii ci daara bi. Daara bi, comme ni nga ko waxee rek, comme ni ko sëñ bi waxee sànq rek, sëriñ bi waxee rek, daf nekk daara boo xam ne daanaka li ci nekk, kenn ku ne daf ci am wàll. Yéen da ngeen ci am wàll, yéen ñi nekk ci bitti. Waaye mais ñun ñi nekk ci biir it dañ ci am wàll. Moo tax lépp lu ñuy def rek dañ koy waxtaanee. Li moo tax mu gën a am importance, li moo tax it résultat yi it di gën a feeñ, ndaxte nit ki boo yoree sa kër rek, yor ñaari jabar rek, bu communication amul, organisation amul rek, da ngay mujjee gis kër gi mu am li nga xam ne moom mooy désordre. Rawatina nag daara, foo xam ne daanaka ay xale yu bari ñoo fay daje, ñoo xam ne bokkuñu fuñ jógee, bokkuñu ay jikko, bokkuñu nu ñu mel, ay nga xool ay jàngalekat indi leen fa. Loolu lépp bu fekkee yow kese da ngay def say mbir rek di dox rek, chaque jour da ngay mujjee di daanu. Moo tax xataa sax ñiy jàngale sax, ñiy yor comme ay Ousmane, xam naa ñi yor ay école ak yooyu yëpp, bu fekkee école bi amul li nga xam ne moom mooy benn équipe boo xam ne moom mooy travail di liggéey ci liggéey yooyu, da ngay mujjee, da ngay gis day dem ba yàgg mu mujjee suuf. La moo koy waral? Voilà, la moo koy waral mooy ñàkk am li nga xam ne moom mooy programme boobu. Loolu nag Yàlla dimbali nañu ci teel rek, dañoo teel a xam ne fi ñu jëm rek, comme ni mu ko waxee, ndax fi ñu jëm daf sore, ñu teel a taxawal li nga xam ne ñoom seen bopp ñoom ñoo ŋànk li nga xam ne moom mooy mbiru daara bi. Taxaw ci it taxaw ju am importance. Leneen li ma bëgg a leeral rek ci biir loo xam ne ci biir waxtaan wi nga xam ne salaa doon waxtaan, mooy par ça yëpp ñu dem ba yàgg sax parents yi ñu ne ñi lan moo tax ngeen di jël ay bâtiment, bâtiment, bâtiment. Peut-être ñu bëri dañuy jàpp ne daara yi mooy génnee xaalis, ci foofu daf ko waroon wax, waxu ko. Lan moo tax ñuy jël ba dafa am importance.
Nit ñi ñoom question ba ñuy laajte si kumpa la ñu nekk. Peut-être amaana bu ñu seetaanee tey kumpa boobu dina day. Ndaxte lan moo tax ñu koy def? Ñaari mbir. Benn bi mooy ñoŋal li nga xam ne moom mooy jàng Alxuraan, ndaxte ñëpp xam nañu, dañoo jàpp ne ñiy jàng Alxuraan ñooñu boole wuñu leen ci société bi. Muy benn. Ñaareel bi mooy ñu xam ne nit dafa am loo xam ne moom moo nekk ci moom di génn, benn xet ak benn ngelaw bu muy soxla, bu xatee day mujjee am ay tolof tolof. Li mooy jubluwaay bi ba ñun ñu bëri fu ñuy dox. Waaye comme ni mu ko waxee rek, bu ñu Yàlla yombalee woon tey ñu am makaan, ñu am suuf soo xam ne dañu ne instant yi 15 sur 10 bi wala 200 mètres carrés bi yéen lañ ko jox. Su boobaa dañ koy tabax ay étage nga xam wóor na la instant ñii dañuy nekkee nii, ñii nekkee nii lay. Su boobaa mën nañu jël 300 nit. Xam nga tey 90 personnes, imagine 90 personnes moom la wax, lépp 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 110 la élèves, nga partagé leen si ñetti kër, ñetti kër yoo xam ne yaa ngi fay gën kaa néew daanaka 700 000 par weer. Waxuma la seen lekk de, location bi kese par weer 700 000, daanaka dem na ci 700 000 location ñetti kër yi. Xoolal loolu, imagine instant ñooñu boo calculé woon rek daanaka kenn ku ne 50 000 rek ci 120 yooyu rek daanaka du xaalis. Kon moo tax it nit ñi dañ ci war a, boo gisee ñuy waxtaanee daara bi, li ci ëpp ñaari mbir la rek, ñaari aspect la. Bu njëkk bi mooy ñun suñu bopp dañoo dëkk ci dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàng fi xam-xam ba pare, fas yéene wu ñu it génnee fi xam-xam bi. Ndax xam la moo tax? Ndax lu mu metti metti, dëkk bi moom la ñu ndamoo. Ñun Tivaouane Peulh la ñu am. Dem, wallahi Tivaouane Peulh la ñu am, ndaxte fii lañu juddoo, ñëw yaroo fi, màggee fi ba pare it fas yéene lépp lu ñu am it ñu séddoo ko ak waa dëkk bi. Ignoré wuñu kenn. Moo tax moom même bi mu waxee si gaayam yi nga xam ne mook ñoom bokkatuñu yoon, nga gis nga, ndaxte même bu moom bu bëggee dem bàyyi leen day metti, ndaxte su boobaa day romb ñu nekk moonte démb ñu ñoo daan ànd fi ñuy football, ñu doon ànd nii di def leneen, mën nañ ko sànni xeer, mën nañ yàq karo, mën nañ yàq programme, ndaxte day toog ba minuit jógee instant Semba ñibbi ak dëkk bi ni mu mel. Mais bu fekkoon moo gars yi amuñu relation, heure bu nekk gars yi mën nañ seen ak saagam, ñu foog ni yor na lu dul jeex, fekk yorul dara, ñu sonal ko. Waaye loolu lépp moo tax it mu amalaat jëflante it mu am importance. Kon daal du ñu def lu dul di leen gërëm yéen ñooñu ñëw déplacé bàyyi seen yitte yëpp. Waaye it moom it ñu koy ñaanal mu gën a góorgóorlu, ndaxte mu xam ne it fi mu teg tànkam rek foofu la. Fekk mbir yi moom yaa ngi ànd ak ñi nga war a àndal, ngay waxtaan ak ñi nga war a waxtaan, balaa ngay jël benn décision rek nga waxtaan ak ñi nga ko sëqal. Peut-être di nga daanu de, waaye du bëri. Beneen bi it damay nuyoo sama waa ji jax, koo xam ne it sama partenaire, xam naa ko bu baax, dañuy bokk ay programme yu bëri. Peut-être xaw ma woon sax est-ce que am na lu mu gérer lu mel nii quoi, waaye mais sant Yàlla quoi. Instant yi incha Allah dinañ si gën a góor a wax. Waaye moom it ku jàmbaare la, ku bëgg it njàng la, ndax nit ki bu bëggee jàng, bëgg diina rek, da nga koy yombalal. Yow nag du ma la wax dara, ndaxte du tey, daanaka lu yàgg la quoi. Te en même temps it gis nañ ni nga taxawee ci, waxuma la ci suñu mbiru daara bi rek, waaye mais mbiru Tivaouane Peulh, dem ba Tivaouane Peulh instant yi yow tey bu ñu doon xëccoo mairie bi tey, ñun pare nañ pour voter la. Barki Yàlla, wallahi li may wax nii lu ma gëm la. Tey boo xëccoo mairie bi peut-être waxuma la doo am de, am moom Yàlla rek moom moo xam kii am, waaye mais ñun mais pare nañu pour voter la. Xam la moo tax? Ndaxte da nga ñëw dëkk si dëkk bi, nekk fi xale, ànd ak dëkk bi ngay dox, nga xam lii fi dëkk bi jëm, nga ne instant man du ma ci féete gannaaw. Ngay yëngatu fu ne, ñëpp instant yi guddeeg bëccëg, dem ba nga fi ñëw, ñi xam Demba dëgg, ñi xam Demba dëgg, xamoon nañu Demba dafa xees, te fi ñu toll nii lan moo waral ñuul bi instant, mais dox bi ngay dox, te loolu sant Yàlla la quoi. Waaye nag nit ki noonu la, nit ki fi nga dëkk da ngay fexe ba bokk si ñi nga xam ne ñoom ñooy suqali, mais ci dëkk bi nga dëkk. Te loolu dañu la si encouragé bu baax a baax, ñu la wax nga góorgóorlu bu baax a baax, di ñaanal waa télé ba fa ngeen jóge, di leen di wax it ñu gën a góorgóorlu, ñu fexe it ba indi li nga xam ne moom mooy ndéwénal yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Oustaz.